Ma jóg kañ waaja daa way ngën ji yónnen ba yónnen fal ko muy xutbub boroomam.
Alhamdulillahi alladi jaxala siyaamu junnatan lilmuttaqin wa shahru ramadan mubarakan lilmuminin wa marbaxan lil aabidin wa xabiban ila qulubil aarifin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa imaamil muttaqin wa qaa'idil xuril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi wattaabiciina wa taabicihim bi ihsaanin ila yawmi ddin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla moom mi def koor mu nekk pàkk ñeel ñi ragal Yàlla, def weeru koor muy bu barkeel ñeel jullit ñi, def ko muy tonowu ñeel ñi jaamu Yàlla, def koor muy soppe ci xolub ñi xam Yàlla, di julli, di sëlmal ci sangub ñi Yàlla yónni ci mbindéef yi, di jiital ñu ragal Yàlla yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak ñi leen topp ak ñi leen topp ci rafetal ba bis penc. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel ñépp ci weer wu tedd wi ñu wi dëgmal te mooy shahru ramadan al mubarak. Ñu ciy ndokkeel ñépp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay at yu bare bare, te suñ borom may nu nu màng weer wi, màng ko ni ko suñ borom digle ñu defe ko noonu. Te it Yàlla bu mu doon sunu mujj koor. Noo ngi ndokkeel ñépp rek di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu waa daar ji yépp, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Danañ ñëw ak yéen nag ni ñu ko baaxoo gaaw bu jot ci ndénkaane sëriñ bu mag bi. Waaye weeru koor bi nag dinañ waxtaan ak yéen ci ndénkaane yi yu jëm ci aju koor, weeru koor li Sëñ Tuubaa bind tam jëm ci weeru koor, danañ ko waxtaan ak yéen. Lim bind rek jëm ci koor, loolu wàll boo xam la. Lim bind te muy xasaayid yoo xam ne weeru koor la ko bind, yim bind tënki ko xarafi weeru koor, loolu yëpp danañ ci ñëw. Lim bind di xamle ngëneel yi nekk ci weeru koor, lim bind tënki ko xasiday koor yi ak xasiday weeru gàmm. Am na yoo xam ne weeru koor képp la, waaye am na yoo xam ne dafay boole weeru koor ak weeru gàmm, loolu it danañ ci ñëw. Yi mu wax ne Yàlla may na ko ci weeru koor, danañ ci ñëw. Xew-xew yi am ci dundam tey xew-xew yu ràññee ko te am ci weeru koor, loolu it yooyu yëpp danañ ci ñëw. Maanaam daal incha allah Sëñ Tuubaa ak weeru koor ci ni mu gën a yaatoo luñ ci waxtu may par gàwwu danañ ci ñëw. Tey nag dañuy ñëw ci loo xam ne sëñ bi moo ko bind, Sëñ Tuubaa, ci xamle weeru koor. Sëriñ Tuubaa moo ko bind ci xamle weeru koor. Loolu danañ ci ñëw incha allah. Kon tey dañuy ñëw ci jataay boo xam ne nii sëriñ bi da koo amaloon ginnaaw tisbaari bisu àllarba 12 ci weeru koor atum 1339. Dañ koy fekk ci majmuatun tastamilu ala bahri ajubatin li Cheikh al Xadim, te mooy xikma bi ñu mooloon ci ndigalu ak Cheikh Abdul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu. Jataay boobu Sëñ Tuubaa defoon àllarba 12 ci 1339,
Du tiis ba mu tax mu xër faratay boroomam.
Mu ne
Du dégg ak noddu mbab
sëñ bi da caa wax ne Assawmu fi shariati al imsaaku an il akli wa shurbi wa ma ka naxwi ljimaci min taxaquqi tuluuxi lfajri ila alxurub.
Lu taw taw ak lu cey Tab jaba tiim wuute masul maamuum. Du gàppru bis du Jullig boroomam.
Nee na koor, définition koor.
Du yeexal wenn waxtu te Musula fay faat.
Koor daal ci sharia
La koy wax raw na mooy boroomam. Du ñàkk ba tax mu ya koy laaj.
mooy bàyyi lekk, Bàyyi naan ak lu nuroog jaxasoo Ci dëggu fajar gi ba jant bi sox.
lu dul téere yi boroomam. Dëkkaaleem ci ay Bu weetaa mang ci
Ci jurisprudence islamique, ci sariya, loolu mooy koor.
Di nelaw ci ay lal guddi cey
Définition koor
Du lekk ba regg boroomam.
ci ahlu shari, Ci fuqahaa
Far ay moy di gàddu tiis ci aw nit.
Mooy loolu.
Di sotti may di jël sanjub
Bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo ak yu ñu demee Bi fenku fajar gi, ci dëggu fenku fajar gi ba ci jant bi so.
njabootam. Mu daar Xamal leen yoonu baatin. Teral naw mag ba jébbal
Kon loolu mooy définition koor ci sariya.
Yafal nay tabax nay kër ci suuf si.
Sëñ bi Indi ko ba noppi nag, ñëwaat indilaat ñu Lan mooy koor ci xaqiqa.
boroomam. Taal bu du
Sariya mooy fi ak xaqiqa. Lan mooy koor ci xaqiqa?
Seefu la gis kemam cey.
Mu ne wa fil xaqiqati at tanassu an mujibaati daa il qalbi al mutaaliqi bi al mutaaliqaati bihi.
Gu tar te ragal boroomam.
Ba ni mu àggee, nee na bu dee koor nag ci xaqiqa Mooy dañtalu set wecc ci mboolem yi waral feebaru xol yi aju ci xol ak ci cinq sens yi nga xam ne juróomi yëgukaay yi doomi am yi doomi aadama bi am.
Gis ba ne gann cig wet. Lewet ba ne domm saf sàpp ak boroomam. Sawar te lefog te xir te am ngor. Di tabbu du jeele lum am jox Du waxaate reexul.
Nee na nga fexe ba yooyu yëpp
ngir boroomam.
Nga dañtalu ci lépp luy waral jàngoroy xol.
Jaambur ku ñëw mu
Mu lim ci jàngoroy xol yi nag ay misaal lu mel ne rëy, iñaan, wax lu amul, Jëw ak ay mbokkam.
Du boddi du ñax du jànni du xotti saatir. Dalay yaatal Xafal la nga mel ni doomam.
Kon sëñ bi indil nañu définition weeru koor ci charia, Indil nañu définition weeru koor ci xaqiqa.
Te siisul. Ci lu dul Du xaste du dóor.
Léegi nag mu duñu waxal nag
Du dog war maa ki
ki woor ci charia lan lay doge ak ki woor ci xaqiqa lan lay doge.
Wëllëre mus la war nit.
Mu ne wal futuuru fil awal bi mufsidaatihi faqat. Bu dee kooruk sariha, li ngay ndogoo mooy li koy yàq.
Du bew du
Li yàq koor fi mu toll moom ngay dogee koor.
Fakki maasam ngir
Yàq koor mooy lan? Li koy yàq ci bëccëg mooy lekk ak naan ak jaxasoo.
Du farfarloo du sot nit.
Kon boo wooree ba jant bi soo, li ngay dogee mooy Naan wala lekk.
Tas nit ngir boroomam. Ndaxam ji waay jikko.
Mu ne bu dee kooruk sariha nag, moom la ngay dogee mooy ay secret ak ay mbóot.
Fu nuy raaseeti waay mel ni muy mbër.
Fi saani
Woyof na ca kaw te diis na ci biir boroomam.
bil Asraari. Kon gis nga
Fu nuy raaseeti jant bu dem ba njolloor.
Wax ji li muy gàtt gàtt, sëñ bi indil nañu ci Définition lan mooy koor ci sariha ak lan mooy koor ci
di kenul boroomam. Raaseeti waajoo nekk di lox di laq ku dul boroomam.
xaqiqa.
Fu nuy raaseeti kok bu jugaa du geesoo.
Kon loolu yaakaar naa
Rombu dërëm ya jëm ci mbiram boroomam.
Leer na nañ.
Fu nuy raaseeti kuy fab Alxuraan ji.
Kon ndeke koor dafa am koor goo xam ne nii kooruk sariha la, am kooruk xaqiqa. Kooruk sariha mooy bàyyi lekk ak naan ak lu nuroog jaxasoo bi dëgguk fajar gi tàmbalee ba sow jant bi.
Fu nuy raaseeti xaraf bu mu def aras Boroomam.
Koor googu ku ko def, la ngay dogoo mooy yiy dog koor Te mooy lekk wala naan.
Ku wopp mu faj ku dee mu yëgal boroomam. Bañ bii xutubu bay
Ñaareelu koor gi te mooy kooruk xaqiqa, te lépp luy waral jàngoro xol ak la ca ak lay aju ci xol, rëy ak iñaan ak yooyu yëpp nga dañtalu ko, nga moytalu ko.
gis bu ni Te xarnu yu nii ci ñëw
Koor googu nag boroom mi ngi dogee ci ay mbóot ak i secret.
ba tax mu bëgg ne maay moroomam. Na def li mu def Te wax li mu wax boroomam.
Kon yaakaar naa loolu
Te dox li mu dox ci réewi Gabon ba Kongo.
Leer na.
Ci ay
Kon koor mi ngi noonu ci waa sariya, koor mi ngi noonu ci waa
Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe ak Lamp
Wax ji sëñ bi mi ngi ko waxoon 12 fan ci weeru koor atum
Te sàkk ku judd ci Mbàkke moo la xamal boroomam.
1332 ci la ko waxoon.
Te sàkk ku làq jagleeg Sidi Muxtaar.
Jataay bi di ñëw sax dinañ ñëw ci Xeetu koor yi, moom it sëñ bi wax na ci Kooruk làmmiñ ak kooruk cër yi, Kooruk xol bi.
moo ki doomam. Te seexal kem ni Seyxi Bamba seexal. Te sellal seen xol ba ñu xam boroomam. Te sàkkal leeni mbooloo
Incha Allah loola danañ ci ñëw.
te tàggat leen ba duñ mën a moy boroomam.
Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na
Te kat na saxal liggéeyal te bum tere muy taxaw faratay
shahru Ramadan 8 araf la.
te dootu nelaw te day daw soxna yam xam di daw seytaane tey wéet ak boroomam.
Buntu àjjana yi 8 buntu la.
Te bum yokkat te bum jénnal la muy jëf.
Képp ko topp Yàlla ci weeru koor duñ ko tëjal buntu àjjana yi.
Te bum njistal ci jëf na ragal boroomam.
Te bum bég ngir ku koy gottil
Shahru Ramadan juróom-ñetti araf la.
Te bum xas nit te bum jëw bum Te bum fen bum dog ak
Buntu àjjana yi juróom-ñett la. Ku topp Yàlla ci weeru koor duñ ko tëjal buntu àjjana yi, maanaam dañ koy ubbil buntu àjjana yi.
Te kat na saxal jihaari bakkan ci boppam. Te muñ tiis ak naqar te ragal boroomam.
Ba tey ab na koor goo xam ne ba muy dëgmal,
Te day xam booti xol xam baatinab nit.
sëriñ bi daa dajale ña ca kër ga, bind shahru Ramadan,
Te bu jullee ka xaaye ci wàllu bakkan, di woote ci kaw te biir ba gisul boroomam.
bind alquran,
Li ngay lim doy na yow Muusaa taxawlu ba tey jotagoo lu mat asakay boroomam.
daa di ne buntu àjjana juróom-ñett la, Xarafi shahru Ramadan juróom-ñett la, ku koy woor sunu borom dana ko dugal
Ku dégg ñu jàng way ma ñaanal ba am ngërëm te sax fi ba xam boroomam. Te def géwalam bu koy woy féeg ba may dee.
àjjana. Daa di ne buntu sawara juróom-ñaar la, xarafi alquran juróom-ñaar la, moom itam ku koy jàng sunu borom dana la tëjal buntu sawara yépp.
Te wax ju ma wax mu saf ko te saf boroomam. Ku bëgg dimbali Bàmbaa ngi seetal. Ku mel nii mooy donoy xutbu boroomam. Ku bëgg dimbali Bàmbaa ngi seetal. Ku mel nii mooy donoy xutbu boroomam.
Daa di ne na ngeen ci farlu ci weer wi. Allahu akbar. Ko it loolet lu am solo la, njàng li Sëñ Tuubaa woo am solo la, moo xam ne mat naa bàyyi xel.
Su ngeen déglu may saxoo aw ndigal. Su ngeen déglu woon tey danaa leen digal. Te taxul may saxoo aw ndigal.
Xam naa am na solo lool njàngale Sëñ Tuubaa
Ngir waaju xam lii ma wax te am pas-pasab jiitu dollee jubal.
Te leer lool.
Te kuy digle aw yiw ku dégluy waxam.
Ndax buntu àjjana yi juróom-ñett la,
Teewee ñu seddoo ko jël. Te Bamba xëyoon bis di waarab kuréel ba wax way ko man mii géwél.
buntu sawara yi juróom-ñett la.
Na yëg képp
Buntu àjjana yi waaw juróom-ñett la, buntu sawara yi juróom-ñaar la.
Bambaa ngi yeesal la yónneen banaa la yónneen ba
Ku war weeru koor sunu borom ubbil la juróom-ñetti buntu yi.
La Bambay bayaat ak nitam nam la yónneen ba santaane woon ci nitam la Bambay digal kuy fasoo xaw ndigal.
Kuy jàng alxuraan nga xam ne baatu alxuraan juróom-ñaari araf la, sunu borom Ci weeru koor ku koy jàng sunu borom tëjal la
La yónneen xaraamal la yónneen siboon la Bambay xaraamal di jëf lam war.
Buntu sawara yi.
Baleen topp dunyaa ba tax fasoo di saggan di saggan ndigal.
Daan ne na ngeen ci góorgóorlu, na ngeen ci
Bu leen faale dunyaa ba wujjëm wa ñëw.
farlu. Kon gis nga
Te fekkul nu fàgguk canam duñ ko jël.
ni sëñ bi leeralee fii
Nanuy fuglu dee ngir dañuy dox di wër.
mbirum weeru koor ak alxuraan.
Di bettee ko yoot ak di dox fun yëgul.
Sëñ bi tamit am na fu mu wax ne weeru koor ñaari farata rekk la am:
Dañuy dox di wër. Di wër nit xamul kuñ teral. Di sàggan ba dee ñëw te fekkul ñu jëf.
yéene ak bàyyi lekk ak naan.
Te sellal ko ay nax la tey nax saxul.
Waaye tamit sunnaam ñett la:
Loo farlu farloo ko def Du tee bis bu nee këtt doy law la jël.
Teel a
Te loo yóbbu loolut sa jëf boo demee malaakay bugal jox la mbugal.
dogu. Waaye nag ginnaaw bu jant bi soowee.
Su boobaa nit ak jinne day def tirim.
Ba ca toppaat
Malaakay wax ak yow ñu dog la kuréel. Ñu naa doomi diw jaa ngi ak diw nga jóg.
yéex a xëdd, Waaye na doon ci
Torox bay safub xaj lu jar lii amul. Loo jëf ñu feeñal lu baax ak lu bon.
guddi gi.
Te boo nee dama réere mbir bol de dal.
Na doon ci guddi gi.
Su boobaa da ngay jóg di rëccoo ko rus.
Ñetteel ba
Jariñ til fa tuslut ñu dollee sonal.
mooy nga fekk sa làmmiñ,
Waxoon naa ko moo gën xamoon naa ko tey. Layoo soo yayee gëm ndigal.
nga fekk sa làmmiñ
Di leen sàmm seen cër yi ngir des na leen taxawloo ci bis kat di seedey saxal.
ba doo ci wax
Te yow boo gëmul lii ma wax mbaa xamoo.
lu bon. Ndax yonent bi nee na ku mënta bàyyi wax ju ñaaw
Yëral suuratu nuuri qaala Allahu taala yawma tashhadu alayhim wa alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum
ak jëfe ko, Yàlla amul soxla ci ak bàyyi mag bàyyi lekkam
Baleen xeebu askan ci xam lu amul.
ak
Xawa ak aadama
bàyyi mag bàyyi
balaa kenn xam kum gën ak kum gënul.
naanam.
Nu xëy bis ba fasal.
Kon yaakaar naa
Baleen rëy cosaan jëm.
loola leer na
Sobeek medd kon soo
ci li sëñ bi wax.
Baleen jëw baleen dox di wax.
Fi ñu koy daaneel rek mooy li sëñ Tuubaa wax ne weeru koor daal lu màgg la fa Yàlla.
Lu tax bokk Baleen noonu fen fib sëriñ.
Weeru koor lu màgg la fa Yàlla.
Di gor su góor ak di xiixaan jubul.
Wax na ko sax ci xasida ak yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madad.
Baleen xëy di xas nit yàqu di tam nit ba tax dootu dem fib kuréel. Baleen wuñ ñaaw rek
Xasida gu neex googu xam ne amaana danañ ci ñëw.
Di dog war ma tey fen di war cib dëxal.
Nga xam ne daaw def nañ ci waxtaan wu yaatoo yaatu.
Baleen jëw baleen fen baleen wax lu bon.
Bi weeru bés bu nañu jël ci benn bay toj ko.
Bu yowmal xiyaamee sa cër lay waxal. Di jay nit di fab nit di gotti kemam.
Sëñ bi nee na laa silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi qiraat taati wa sarfi muazzaman inda rabbin la sharika lah wa inda ahli tuqaa wal hilmi wa rashadi.
Di suufee li maas di wax loo xamul. Di fab tooñkat ak faf di dooleel di xay waay sa dëgg Di roy roy lu cet doo ko foytu waxam. Di jublang di sàccaane tey fab di jël.
Weer wi daal weeru koor lu màgg la fa sun borom mi amul bokkaale ak fa ña ragal Yàlla ak fa borom xam-xam ya ak ñu jub ya way njub ya ñu jub ñëpp dañoo màggal weeru koor.
Baleen topp bakkan ba far dox di mooy. Takk aw fas te ak teg amul. Baleen takki suuf ak labat waayi nit. Baleen gëf baleen jël ku it dàmmatul.
Moo tax sëñ bi ne weeru koor lu màggal la fa Yàlla.
Baleen tas nit ba xëy far ko jël. Te fekkoon ñu jengante woon bay lewal.
Nee na nag Def bàkkaar mooy Yàlla ci weeru koor doy na ak mbon. Waaye nag li gën a yées lool wala li gën a bon ci bon yi mooy nga fexe ba mooy Yàlla googu mu jéggi ci, mu jéggi la jàll ci keneen. Mu joxe ci misaal ka man lam yusum wala yatruk xayru yusum, ku wóorul ba noppi bàyyi woo ñeneen ñi ñu woor. Nee na loolu moom mi ngi bokk ci aqbahil xabaay, ku wóoroo bàyyi woo
Ndigal ak ndugal teet ko bég la ak bugal.
ñu woor.
Rafet njort lañ wax te aw ci
Loolu la
rafet
Ba tey danañ fekkaat sax
Rafet njort moo gën
wax jii
ka dul sànk jëf
ma doon wax la ko jiitu, mën nañu ko indi tëjee ko waxtaan wi.
Balaa kenn dem.
Mooy bisub gaawu 14 ci weeru koor atum 1334, Ginnaaw bañ jullee tàkkusaan, sëñ bi dafa woote
Janool ak mbiram. Gëlub doom ba kon doo Sëriñ boo fu dégg ak sëriñ boo fu gis, Sëriñ Bamba mooy
ne li tax ma woo leen ngir xamal leen ne Mbir a ngi ci sunu kanam moo xam dafa aajowoo toroxlu jëm ci Yàlla.
nit te àttan mbiram. Te xam baatinu Defar nit ba dootul tilim, te kum jox ndigal sax du def luy sonal.
Mbir a ngi ci sunu kanam moo xam dafa aajowoo toroxlu jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala.
Xam ne daf daa jubal.
Kenn ku ne ci yéen na jàng laxad jaakum juróomi yoon wala 50 yoon wala 500 yoon.
Faa mibat
Na ko kenn ku ne jàng lim boobu cinq fois, 50 fois wala
Say këriñ mooy fëriñ moo taxit.
500 fois.
Yemal mbir ci dunyaa amul.
Ci teew na ko jàngal ci fi nekkul. Loolu la wax, daal di soog wax nag ne weeru koor weeru màgg la fa suñ borom. Daal di nag def ci mooy Yàlla doy na ak bon. Waaye la ca yées nag, mbon nga ca yées nag mooy nag mooy Yàlla googu nga fexe keneen def ko.
Bidiw yuy jëneer seeni ñoñ. Mooy jant leer gaa matal.
Ne mel ne ku wóorul ba noppi bàyyiwoo keneen mu woor.
Sëriñ Bamba Dee ful naxal.
Kon loolu nañ ko bàyyi xel.
La waa Ndar di am di sërxal ca géejam Ban tey naxul ku cay day ca
Keroog jotaay boobu loolu la Sëñ Tuubaa wax.
Xam lii ma wax xam ne lii dal na.
Daal ne mën ngeen a dellu te yeewu te yeete te farlu lu ngeen man ci ñaan
Sunuy mbir, sunuy jëf, sunuy nos
ak sarxe. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw incha allah, ñu wëy ak yéen nag ci Sëriñ Tuubaa yi mu waxaat ci weeru koor.
def nu murit bopp dañuy sax ci Di daw.
Jotaay bi di ñëw incha allah dana ñëw ci sëñ bi li mu wax ci kooruk làmmiñ, kooruk cër yi, kooruk xol yi, kooruk jikko ji, yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.